Mooy histoire l'islam ñaare ko seq, góor ak jigéen. Waaye ci biir góor ak jigéen it am na ñaari problème. Problème yi mooy léeg-léeg am fu baax, léeg-léeg am fu bon. Waaye day jaadu it jullit bi toujours mooy xàmmee fi baax fan la, fi bon fan la, li baax li ko tax a baax lan la, li bon it fana lana tax mu bon lan la. Su ko defee kon dana xam fu mu teg tànkam, dana bàyyi xel it fi muy jaar, dana bàyyi xel it fu muy roy ak fu mu warta roy. Ndax roy moo am kuñ war a roy ak kuñ warta roy. Kin warta roy kan la, kin war a roy kan la, lu ci nekk dafa laaj xam. Su ko defee nag, ñi ngi woon ci jigéen ñi. Mu mel ni jigéen ñi dafa am côté boo xam ne dañ cee def lu ne weng, maanaam dafa am erreur yu ñu def, dafa am ay njombete yu ñu def lenn ci ay jigéen, dafa am ay difficulté yu ñu def lenn ci ay fitna yu ñu judduloo ci àdduna, def ko fi, indi lenn ci problème ci àdduna. Mu mel ni du jigéen ñëpp, mais lenn ci jigéen la. Yooyu jigéen nag, histoire dafa jàngale ñooñu ñana ak fu nu jaar ba def ko ak nanu ko defee. Su ko defee nag, day jaadu jullit bi, muy bu góor bi ak bu jigéen bi, xàmmee ñooñu. Donte am na ay jigéen yoo xam ne, macha Allah, jaar nañ fi ci àdduna, ci histoire, def fi lu rafet, def fi ay ndam, def fi ay lu am solo, def fi ay victoire, def fi ay jaloore yu rëy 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 ci kàttanu Yàlla. Kon côté bu côté bi baaxee ngir yenn jigéen, waaye am na côté bu bon it ngir yenn jigéen. Waaye jigéen yi nga xam ne ñoo jaar côté bu bon bi ak la ñu def, loolu yi dafa mat a xam. Ndax it Alxuraan def na: "Inna kaydakunna azim." Yàlla nee na pexe, Yàlla bindul dara yéem ko, waaye nag pexeem jigéen moom yéem na ko, ba nee na pexeem jigéen lu màgg la. Kon beneen bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: "An-nisaa wa habailu seytaan." Nee na jigéen ñi ñooy buumi seytaane yi, maanaam ñooy fiir yi seytaane di fiiree, yàqal ci kun bëgg a yàqal, gaañ ci kun bëgg a gaañ, dammat ci kun bëgg a dammat. Loolu waxe yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi, yonent bi waxaat ci benn xadis ne: "Lawlaa nisaawu la wasala rijaal." Nee na wala boog la xubbida rijaal. Bu dutoon a jigéen ñi, góor ñi jaamu Yàlla nan war a jaamoo Yàlla, wala bu dutoon a jigéen ñi, góor ñi fan jëm danañ fa àgg. Kon loolu it wax yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Kon jigéen am na benn gàllankoor ci doxinu àdduna. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci wàllu jigéen, mu mel ni daf ne ñoom jigéen yaxlib na karimun wa yaxlibuhunna laimun, yaxlib na karim wa yaxlibuna laim. Maanaam sallallahu alayhi wasallam daf ne jigéen ñi, képp kuy sang di garmi ñu noote la. Maanaam boo dee nit ku baax, nit ku yiwe, nit ku sell, ku am diine, am jikko, jigéen ñi mañaxe la, maanaam ñu def la pajaas, wala ñu def la daal la, wala ñu mokke la, wala ñu doyadal la. Waaye nee na boo dee woyu nag, di saay-saay, gaaw a dóor, gaaw a saaga, foog nga yilif leen. Kon nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man mu am man nag doon ku doy, doon ab sang, doon ab sang di garmi, di gelwaar, ñu yilif ma, moo ma gënal doon woyu di leen yilif. Kon loolu la yonent bi wax: yaxlib na laimun wa yaxlibuhunna, yaxlib na karimun wa yaxlibuhunna laimun. Maanaam jigéen ñi fu ñu fekk ab sang wala ku baax wala kilifa, noote la, mokke la, doyadal la, teg la lu tegewul. Waaye nag fu leen saay-saay fekk, ñoom it yilif leen. Kon jigéen ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kàccoor piir moo leen di yilif. Yonent bi nag nee na doon ku baax ñu yilif ma moo ma gënal doon ab saay-saay yilif leen. Loolu nag nit ki mooy tànnaat. Su ko defee kon yooyu yëpp buñ ko jàngatee, dañuy xam ne kon jigéen am na lu fa ne. Jigéen ay jafe-jafe nga fa, jigéen ay baaraas la, jigéen ay difficulté la, lenn ci ay jigéen. Incha Allah buñ jàllalee ñooñu ba pare, dana indi beneen paas bi nag, wax ne jigéen ñi nga xam ne ñoom it wax dëgg Yàlla am na lu ñu def, andi nañ victoire ci àdduna, def nañ fi jaloore, def nañ fi ndam, am nañ fi way wudul raafati. Kon mu mel ni ñenn ñi am na échec, am na ñu def échec, waaye am na ñu réussir. Ñi échec ñi nag ci lañ jëm tey. Su ko defee kon foofu lañ jëm ci kàttanu Yàlla, ñu baal ñu. Kin ci njëkkee mooy Maam Hawa. Maam Hawa mooy soxna si Maam Aadama. Ci histoire li ñu daal ban génn ajana ñëw fii ci àdduna, soxna si moo ñu ko teg. Bi maanaa Yàlla bi mu bindee Aadama ak Hawa, dafa wax Aadama: "Duggal ajana, uskun anta wa zawjukal janna, kaay nga dugg ajana yaag sa soxna."
Su ngeen dikkee nag, fakkulaa minhaa haysu shi'tumaa raxadan, waaye nag wala taqrabaa hazihi sajara. Lu leen neex lekk leen, lu leen naan, lu ngeen bëgg naan leen, fu ngeen bëgg tëdd tëdd leen, fu leen neex doxantu leen, waaye nag ngeen baaxal ma fi genn garab gii. Genn garab daal la joxañ na bu leen ko laal. Kon Yàlla garanti na doomu aadama bi, muy Awa ak Aadama, couple bi, góor ak jigéen, ci biir ajana dépasse warut, kodday warut, fay courant amut, fay ndox amut, jënd lekk amul, faju amul, feebar amul, lépp Yàlla warlul na leen ko ci ajana. Waa kan moo ñu jëlee ci bànneex boobu nag, noflaay boobu, kan moo ñu jëlee? Parce que Yàlla garanti na aadama ci biir ajana lépp loo lu mu mën a doon doo ko wuti, defar nañ ko ba pare, loo soxla fabal. Inna laka an laa tajua fiha wala taara wa annaka laa tasma'u fiha wala taddaa. Yàlla nee na ko ci biir ajana doo fi gis tàngoor wu lay sonal bay ba ngay jëli ventaay wala ventilateur, jaru ko, seddal naa ko. Ci biir ajana doo fi wut joxe dépasse, dund bi yépp ok, lépp tege na place, doo wuti dara. Ci biir aljana doo fi ñank manki ndox, doo fay ndox. Ci biir aljana doo fi defar kër, lépp man Yàlla pare naa ko. Kon mu mel ni loolu mooy li Yàlla garanti woon moom Adama. Waaye nag jigéen moo ko miit miitee, jigéen ki façon xam, jigéen ki doxalinam, jigéen ak ay mbiram moo këlëj këlëjee maam Adama ba génne ko ca kër ga. Parce que ni mu ko génnee beneen problème la, parce que Iblis bi mu déggee ne Yàlla tere na Adama garab gi, Iblis daa fexe ba dugg àjjana ne comme Yàlla am na lu mu ko tere, naa ko ko defloo. Aadamaay borom kër, mooy borom sikkiñ bi, mooy góor gi, moom la Yàlla wax ak mooy yor responsabilité bi lépp. Yàlla bi mu koy wax Aadama la joxoñ, inna laka, waaye wax inna lakuma, inna laka, yow Aadama. Parce que góor fu mu mën a nekk mooy yor jigéen ci dundam, ci dépasse, ci koddaay, ci bu feebaree mu faj ko, wutal ko dëkkuwaay. Moo tax Aadama la Yàlla warlul lim ko warlul lépp, Awaa doog caa bootu. Kon Awaa moom dañ naan ko lekkal mu lekk, naanal mu naan, jëlal sol, jëlal tëdd, nangam nangam, lépp Aadama moo ko war. Moo tax bi Iblis gisee na Yàlla am na lu mu tere Aadama ak Xawa, Iblis fexe ba dugg ajana. Ba mu duggee ajana amul soxla ci Aadama, parce que Aadama góor la te xàmmee na ko te dégg na Yàlla wax ak moom. Aadama dégg na baat bi ko Yàlla wax: bul jege garab gi mukk soo bañee génn ajana. Foofa nag la Iblis fexe ba gis Awa. Iblis ba muy gis Awa, Aadama nekku fa, maanaam fexe na ba Awa wéer rek mu feeñu ko. Bi mu ñëwee moom Iblis dafa taxaw ci kanamam ne ko xam naa xàmmi woo ma. Waaw, parce que Iblis say seytaane si jigéen, waaye jigéen it mooy seytaane si góor, parce que ñetti étape la. Iblis mooy seytaane si jigéen, Awa Iblis say seytaaneem, waaye Awa it mooy seytaane si Aadama, parce que Aadama Iblis waxut ak moom. Léegi mu ne ko garab gi leen Yàlla tere, est-ce que seetlu ngeen ko? Man nag dama dégg na tere na leen a garab, ma bëgg leen a laay biir, ndax dama fee yàgg te xam li ci garab gi, ndax garab gi ku ci lekk doo fi jóg. Garab gi mooy sadratul xulti, li tax Yàlla doon Yàlla ci garab gi lay dund. Yow nag boo gisee ma seppi la wax ak yow, xam naa ne ku teey nga te nit nga. Sa jëkkër ji nag amul fulla, bopp bi feesut, ku waye di la. Yow nag comme nit nga, danaa wax ak yow. Gis nga Iblis ni mu yàqee bopp Xawa. Comme yow nit nga te neex ngaa wax ak, fokk mu waxal la. Ma sàcc déey la, sàcc dénk la, te nag maa ngi lay waatal ci Yàlla, lii ma la wax moo nekk. Su ngeen sàgganee ba lekku leen ci garab gi, da ngeen tuxu wala da ngeen doon mbindaan. Mu ne ko bi ci des sax mooy yéen ñaar léegi tey ngeen génn, am na ñu Yàlla préparé pour ñu ñëw, ñooñu ñooy dund ci garab gii. Ñooñu it couple lañ comme yéen, góor a jigéen lañ, waaye ñooñu bu ñu ñëwee ba falu ba toog fi, yéen yéenay doon seeni mbindaan. Yow Awa yaay mbindaanu jabaru kooka, sa jëkkër it mooy mbindaanu jëkkëri ndaw soos. Kon nag bu ngeen gaaw, bu leen fexe ba njëkk ci pax mi ba pare féete biti. Moo tax Alxuraan ne fa waswasa, fa waswasa, maanaam waxul dëgg mais yàq na xel mi. Fa waswasa lahuma seytaan fa ata lahuma. Mu ne ah, mu ne ko ah, mu ne ko xaaral sax moo la li ciy firnde. Iblis dafa dal di génne seetu wan Awa. Awa xool seetu bi gis boppam. Xam nga nit bu xoolut boppam ci seetu doo xam nu mu mel. Awa musul gis xarxanamam, mus sa gis jëmmam. Bi ko Iblis wanee seetu bi mu gis boppam, Iblis na ko xoolal, yaa ngi moom benn ngeen. Te nag gis nga loo ci xamut. Iblis na ko loo ci xamut, loo def dana la toppandoo. Ah, Awa gaññi, ndaw si gaññi, li ci seetu bi gaññi, parce que jëmmi boppam la. Awa regaju mu regaju, Awa ngelaju mu ngelaju, lu Awa def rek jëmmi seetu bi def ko, te xamul ne boppam la. Moom li muy def mooy feeñ ci seetu, waaye xamul seetu. Iblis na ne ko nag mi ngi nii, Gis nga kii di la toppandoo, di la mokke, ëllëg mooy doon sa wujju. Baat baa ngoog, fa jigéen bañee wujju ba léegi nag, mooy doon sa nawle. Kër gii ngay daagu moo fi daagu ji. Jeeg nga waaye mooy doon jeeg bi la yili fi ëllëg. Soo gaawut ci li ma lay sant, daa ñàkk sa teraanga, daa ñàkk sa place, te dana ko tooge. Yàq na xel ma, toj na bopp bi. Ah, Iblis daal di koy wan gannaaw ne ko nag man loolu rek laa amoon soxla, maa ngi dem. Fa la Iblis demee woon ko gannaaw, Awaa waaxu wutali Aadama. Seet ba gis Aadama jàpp ci loxo bi xëcc. Aadama sëgër sëgër topp ko, mu ne ko lan la? Mu ne ko kaay. Mu ñëw ba ci buntu garab gi, mu ne ko gis nga ndeke garab gii li tax Yàlla tere ñu ko du dara. Ndeke Yàlla dañoo may bopp roccu làmmiñ. Aha. Ndax kat garab gi ndeke mooy sajjatul xuldi, ku ci lekk doo dee. Li tax Yàlla doon Yàlla ci garab gi lay dund. Li ma ci gën a métti nag, am na beneen jigéen boo xam ne ëllëg mooy dikk fii toog fi ak boroom këram, ñun ñu dooni surga. Te loolu du mën a nekk, du mën a nekk, te du ma ko nangu. Li tee du nekk nag mooy lekk ci garab gi, kon man naa ci lekk. Sama nawle daal du ñëw fii, du ma fi am wujj, du ma fi am moroom. Adama ne ko déet, nu li la wax nu mu mel, fekk Iblis it gore bi muy ñëw ci Awa, melokaan bi mu amee du melokaan ba ko Adama xamee woon, parce que ba Iblis di bañ a sujootal Adama, booba Awa fekkewu ko. Ba Yàlla yàq Iblis, Awa fekkewul. Ne Iblis meloon, Awa xamu ko. Moo tax Iblis jëlaat beneen melokaan, beneen jëmm boo xam ne bu Aadama ku ñëw la, ku ñëw, ku mën a yàq, ku bëri programme la. Bi ko Aadama laajee moom Xawaa ne ko ki doon wax ak yow nu mel, parce que Aadama xelam dafa daj noonam bi muy Iblis, parce que Yàlla nee na ko woon sa noon la, moytu ko, sa noon la, jàppee ko noon. Moo tax Aadama laaj Awa ki nga gis nu mel, mu jox ko melokaan mu ne ko kon du waaja. Damaa defoon sax ki ma bañoon a sujjootal la ak ki ma Yàlla doon kalaame na naa ko moytu. Aadama ne ko est-ce que wóor na? Mu ne ko man de boo lekkoon ma lekk. Parce nga jigéen ak fitam. Waaw, njàmbaar ak dof la. Jigéen njàmbaaram njàmbaaru dof la. Boo lekkoon ma lekk. Lu ma ci fekk baax na. Ndax rek bañ wujju gore. Awaat Aadama taxaw di seetaan Awa waaxuuti garab gi. Bi mu dikkee la na xobbet daggoo xob yéy. Yàlla waxul dara, parce que Yàlla waxutoon ak Awa, Aadama la waxoon ak, parce que moom mooy responsabilité, mooy yilif Awa, mooy borom kër gi. Yàlla du wax ak njaboot, borom kër gi la waxoon ak muy Aadama. Awa dagg yéy, sex yéy, xat-xati wanaasu, dara xewul. Yàlla yi digloo rek ba ndey mbind gi jóg. Bi Aadama gisee Awa lekk yéy dara xewul nag, mu ne ah, kon de garaawul, xaaral ma dem. Ci la Aadama ñëwee nag yuutu xobu garab wi ne ko tappi dog. Bi mu ko dogee sex ku yëy bay bëgg a wanaasu far coroxaan. Mënul jàll, Yàlla suturaal ko jàllut. Yàlla ne kon nag mbir am na. Ah, lekk ngeen garab gi, génn leen ci biti. Aha, génn leen. Moo tax Alxuraan ne Yàlla nag ne leen comme lekk ngeen li ma la tere woon, may leen ma. Dutuma masla, jéggaluma leen, pardonné wu ma leen, maytuma leen fi benn minute bu ngeen fi toog. Ci sensé leen seeni yére xotteeku naaw. Garab gu nu yuutu mu gën a sori. Ndox mi commencé wex xat di wex, ndox dafa neexoon ba comme suukar. Keroog la ndox commencé wex, garab commencé am dég, ndax tooñ googu nga xam ne ñoom ñaar tooñ nañ ko te jigéen sabab ko. Garab commencé am dég. Keroog la jaan commencé mattaate. Keroog la rabi àll yi commencé rayante, ku jekk sa moroom lekk. Waaye ñépp benn lañ woon. Waaye tooñ googu Aadama ak Xawaa tooñ Yàlla, ci la lépp changé. Moo tax mu naan taxayyaratil bilaadu wa man alayha, li ci réew meeg àdduna bi yépp changé, changé na, soppeeku na ngir sababu tooñ, genn tooñ googu. Ca la Yàlla meree nag, génn leen ñoom ñaar, baal naa leen waaye génn leen ajana. Kër gi moom da ngeen koy génn, bu ngeen demee ca kaw suuf nag, ngeen xam nag li ngeen amoon ak li ngeen ñàkk lu ko waral. Looloo tax na Yàlla wàcce ñu, bi mu Yàlla wàccee ñu ñëw ci àdduna boo xam da ngay ñaq, àdduna boo xam da ngay liggéey ba doog a lekk, àdduna boo xam da ngay defar kër doog caa dëkk, àdduna boo xam ne ni da ngay liggéey doog a lekk, coono yi da ngay liggéey loo sol doog koo sol, sonn ak coono fi nekk. Laqad xalaqnal insaana fi kabadin, lépp dugg nu, coono bi topp ñu ngir génn gën génn ajana. Kon jigéen a jaar foofu benn ngoog. Kon jigéen a waral ñu génn ajana ba ñëw ci coono bu metti mi ak mbooye mi. Beneen jigéen a ngi nii. Ah, àdduna yi doxaat ba mu yàgg, Aadama bi mu wàcce ak Hawa ba commencé meññ ci kaw suuf, ba commencé am njaboot, Yàlla joxe ndigal. Aadama mu ne ko labayka, mu ne ko sa doom yi maye leen. Fekk am na ñaari cheikh, Ixlima ak Labuda, ay jigéen lañ. Haabil ak Haabil ay góor lañ. Xaabil moo seexoo Ixlima, Haabil moo seexoo Labuda. Comme nag kenn ku ñoom ñaar ñoo bokkoon benn biir, ku ne ñaar góor ak jigéen la seen biir, parce que Awa 20 yoon la ëmb. Maam Awa 20 yoon la ëmb ak benn. 20 yépp benn bu ci nekk bu koy génne góor ak jigéen la.
Buy mat góor jigéen la génne, mu si génne ñaari góor, mu si génne ñaari jigéen, waaye góor ak jigéen couple la daa indi ba mu des benn ëmb bi mu def ko kenn, mu yonent Yàlla Siis, ñu naan ko Nabi lay yonent Yàlla Siis alayhi salaatu wasalaam. Kon Aadama njaboot na. Yàlla ne ko Aadama, mu ne ko labeek, mu ne ko Xaabil ak Haabil may leen jabar, takkal leen. Ni nga leen di takkalee mooy ki nga xam ne moom la Haabil seexoo may ko Xaabil, ki Xaabil seexoo may ko Haabil. Ah, jigéen taxaw na, kenn kale moo gën a rafet, fitna juddu na. Xaabil ne ko man duma ko nangu. Xaabil ne man ki ma bokk ak juddu moom lay takk, moo juddoo aj, moo sosoo ajana, te moo gën a rafet te moo gën a xees. Parce que dañ ne Xaabil ak Haabil dañoo nekk ni ñu ñuul, Haabil ak Laboda nekk nit ñu xees. Te kat ki mu siisu ne moom lay takk moom la bokk ak benn biir. Yàlla dafa bëggoon ñu jaxase affaire yi, maanaam ñu jàllawle ko. Kële ab seexam na ko kii takk, kii takk seexu kële. Waaye nag Xaabil mi nga xam ne moo juddoo, moom mooy ku weex ki te rafet, ak seexam ñoom ñoo moom mu lànk ne moom ab seex bi mu bokk juddu lay takk, moo gën a rafet, kee seexam daa ñaaw, daa ñuul. Loolu indi coow, indi na coow ba jur rey nit, muy jigéen. Jigéen boobu nga xam ne moom la ñu xëccoo ñoom ñaar. Bi Aadama waxee Xaabil ne ko du dëgg, Yàlla waxu ko, danga ñoo gënale. Yaay ji wax Xaabil, Xaabil bañ ne ko munta ne da ngeen ñoo gënale. Lu Yàlla def? Xaabil ne leen, Yàlla wàcce ci maam Aadama ne ko xam nga noo def? Mu ne ko li Xaabil di Xaabil lim na jël alalam, lim am ci alal teg ko ci kaw xeer wi. Xaabil it na am na jël lim am ci alal teg ko ci kaw xeer wi. Man Yàlla danaa yebal safar, kum jël sa yëf yaay takk sa seexu moroom. Ah, bismillah, moom la Alxuraan naan ba ñu tegee ca kaw xeer wa. Xaabil comme moom xolam baaxul te yéenam bon na, teel naa gàntul waajuram. La muy bay muy tool ya, la muy bay mu dem ci dugub ja gën a ndóol wala boog gàncax ga gën a doyee di ca la sëq ak bon ak ñàkk am yéene bu rafet tekk ca kaw xeer wa. Haabil moom dem ca gàtt ya muy sàmm yi xar ya, xar ma gën a baax, gën a rafet, gën a suur, moom la ŋàbb teg ci kaw xeer wi. Léegi nag kuñ jël sa yëf rek yaay takk sa seexu moroom. Yàlla yebal safara, safara jëmu jël cafit xar mi, xar mu baax ma yóbbu, bàyyi fa dugub ju bon ja. Moo tax Alxuraan ne fa tuqubbila min ahadihima walam yutaqabbal min al axar. Man Yàlla kan ka am yéene ju baax te xolam sell te mu def ngir ragal Yàlla, kooka laa nangul. Kon ndeke jëf yéene ci lu baax am na solo. Haabil nag comme yéeneem baaxul te sellalut, Yàlla gedd ko. Foofa nag Aadama ne ko nakam li ma la waxoon am na. Kon nag Xaabil, Haabil mooy takk sa seex, nga takk seexam. Xaabil mer, Xaabil gën a mer, seytaane gën koo dugg, gën koo jaxase, mu gën a mer, gën a weddi li ko bàyyam wax ak Yàlla. Aadama jógee fi dem ajana, dem Màkka aji, dem ca Kaaba ga di aj. Ba mu demee di aj, fa la Xaabil ne sama seex danaa ko takk, mbaa ki koy takk danaa ko rey, bu ma ko takkut ki ko nar a takk danaa ko rey. Loolu yéeney rey nit commencé dugg. Ca la Aadama ne ca Màkka, Xaabil di wër di wër ba fekk Xaabil tëdd nelaw ci pegg gar xar yi di sàmm. Mu di ko xool, bëgg koo rey, xamul nuñ koy reyee, te boobu nit deegul, benn nit deegul ci kaw àdduna. Mu ko bëgg koo rey, xamul nuñ koy reyee. Iblis moo wàcc jël benn picc, moom Iblis teg ko ci xeer, jël beneen xeer dóor ci bopp picc mi, picc mi raso ba sedd, pour wan ko wan pour Iblis wan ko ne ko boo ko bëggee rey gegenal ko xeer, jëlaat beneen xeer dóor ci bopp bi. Ca la Xaabil gisee li muy def, dal di jël xeer gegenal rakkam Xaabil bi mu bokk ndey ak bay, jël beneen xeer dóor ca bopp ba, Xaabil bër ne bëreet di raso ba sedd guy. Xaabil dee na. Lu waral rey ga? Benn jigéen rek bum ne maa koy takk, doo ko takk. Loolu jigéen a fa jaar. Loolu ci histoire l'islam jigéen nañu ko teg. Kon bakkan bi njëkk a dee ci àdduna, la waral mu dee ci problème mu jigéen la soqee ko. Da nga ko takk ak maa koy takk, doo ko takk maa koy takk. Waaw, su ko defee kon loolu ci histoire l'islam, histoire àdduna mu ngi noonu. Beneen jigéen a ngi nii diggante Haaruta ak Maaruta. Haaruta ak Maaruta ñoom it ay malaaka lañ. Boo demee ci histoire l'islam ci Bidaaya wa Nihaaya, ñett malaayika la ñu nekkoon ca Yàlla. Ah, ba mu yàgg ñu laaj Yàlla ne ko dañoo bëggoon nga may ñu ndigal ñuy wàcc ci suuf di àtte jaam Yàlla yi, ku am dëgg ñu jox la ko, ku ñàkk dëgg ñu xañ la ko, di leen régler, di leen jubbanti. Ban ko waxee ndax doomu aadama yi ñi ngi mën nañoo tooñ, mën nañoo jàdd, mën nañoo lorante. Yàlla ne leen doomu aadama yi day dama leen a jox bànneex ak xel, te yéen amu leen bànneex. Su ngeen amoon bànneex it def ñu ñoom.
Tey ngeen a toog ñu ne wallaay ñun bu ñu wàccee danañ leen régler, teg leen ci yoon. Yàlla kon nag bismillah. Am ñetti malaaka lan: Haaroota, Maaroota, Saaroota. Saaroota moom rikkilewaat génn ca, ne moom daal faratul bokk, day toog fi Yàlla di ko jaamu te bañ a wàcc ci ko suuf. Ñaari malaaka yi nag di wàcc ñoom. Bu ñuy wàcc nag, Yàlla bi comme dañuy wàcc di àtte doomu aadama yi, Yàlla def ci ñoom xolu nit, xol boo xam ne ñi bëgg di bañ, di am bànneex, di am yëg-yëg, ndax nit ki boo bokkut ak moom tabiya mënoo ko àtte. Bu dee man li may xam doo ko xam, sama dégg bokkut ak sa dégg, li may yëg doo ko yëg, mënoo maa àtte. Moo tax Yàlla bi mu leen wàccee, bu ñuy wàcc ci suuf dañuy amee comme jëmmi doom, dañuy amee comme li doomu aadama di dund. Dañuy am bànneex, am naqar, di mer, di gis lu rafet, di gis lu ñaaw, di ko yëg, di bànneexu, pour ñu mën a xam li nit ñi dund, bu échec, bu problème amee ñu mën ko àtte. Moo tax ñaari malaaka yi bi ñu wàccee di àtte, bu ñu xëyee ba jant so dem ci ko asamaan, bu ñuy yéeg am na turu Yàlla wu ñuy wax, bu ñu ko waxee rek asamaan ubbee ko ñu dem. Bu ñu demee nettalil Yàlla li yendoo, bu ñu xëyee wàccaat dikkaat yendoo àtte ba jant suñu yéegaat dem, di ko def ba benn bés, ñu daanu ci benn mbir. Fekk benn góor bu jotee ak soxnaam, ba mu jotee ñu dikk ba ñu dikk xaw a farle ndaw si, ndax bànneex am na te ndaw sa am na melokaan. Ndaw sa mu nga tudd Soorata, boo demee ci Bidaaya wa Nihaaya Soorata la ko tuddee, am ñu ko tuddee Saahiratu, ñaari ixtilaaf ci tur wi. Bi nga xamee ne xaw nañoo faral ndaw si, góor gi ne leen àtte ñu, àtte leen ñu, fekkee ngeen lii laa ko wax, lii la ma wax, lu ngeen ci xam? Ñu xaw caa noppi, xaw caa maandu. Nekke booba gën nañu am na lu sox, am na lu seen xel nekk ci ndaw si te amagun bunt. Ñu falaa falaa mbir mooma dem. Ñu demaat ci ëllëg sa ñu delsi. Ban delsi waatee fekkaat fi xuloo bi. Ñu taxaw gëdd góor gi ne ko bayil jaambur, fekkoon na la démb ngay wax ak moom, tey yaa ngi wax ak moom, yaa ko tooñ nangam, wax a wax ba góor gi mer. Bi góor gi meree nag ba gedd génn kër gi dem, ñoom ñu toog ak ndaw si, ndaw si recevoir leen. Bi mu leen recevoir moom Zahiratu wala Zohratu, ñu ne ko ñun nag gis nga leen la defal, farle nan la, jàppale nan la. Looy def ak ñun nag? Mu leen lu ngeen bëgg? Ñu ne ko ñun koy bëgg rek waxtaan ak yow, ndax it am na fun la teg, xemem nan la, soxla nan la, te kat ñoo daa àtte si di yéeg ak a wàcc. Ñu ne waaw, ñu ne waaw. Ndax ne leen kon baax na. Ndax su commencé indi teraangaam ne leen nag, léegi li am solo mooy ñett fi ne, kaay leen ngeen lekk naan. Mu dafa leen ay teraanga ñu lekk, mu jox leen sàngara ñu naan, commencé soppeeku, xamatul lu ñuy wax, jaxasoo. Ndaw si ñu wutali ndaw si, ndaw si ne leen arrêté, taxaw leen, def leen ndànk, dama am doom ju ndaw mi ngi nii taxaw, lu ngeen séq ak man dana ko nu ñuy def. Mu ne nañ ko rey, ñu ne tappit xale ba rey. Xoolal, naan nan sàngara, rey nan xale ba. Ñu wutali ndaw si, ndaw si daw. Ndaw si ne leen man bala ma leen a jàppandal sama bopp, tur wi ngeen di yéegee foog ngeen wax ma ko, tur wi ngeen di yéegee asamaan. Gis nga de jigéen naan noonu la, naan loon na leen sàngara ci ñaar ñu sellee noonu, reyloo na leen xale bi. Ci des ma ngay sàkku ci ñoom ñu xamal ko tur wi ñuy wax ñoom malaaka yi pour yéeg di dem ci asamaan. Ñooña xamal ko tur wi. Ban ko waxee tur wa, ñu fax wutali ko mu wax tur wa yéeg. Ba mu ko tuddee buntu asamaan ubbeeku, première asamaan, deuxième asamaan, troisième asamaan, quatrième asamaan, Yàlla soppi ko biddiw. Foofa la yem, jotut a jàll. Ba tey biddiw la mu tudd Soxorata. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne biddiw la ko Yàlla soppi moom ndaw soosa. Léegi nag ñoom ñaar am nañ problème. Bin continuer nan ndaw si trahir nañu, trahir nañu, continuer ci seen atte ba jant so, ñu wax tur wa, asamaan ubbeekuwul. Yàlla sirru ba rocc na ko. Tur wa doon yéegee, Yàlla rocc na sirru ba. Danañ ko jàng mais du jëriñ dara. Caabi bu amuti bëñ la, dafa foire, da ngay tourner ba sonn du ubbi. Léegi nag ñu jaaxle. Gisal li yonent bi ne alxamru umul xabaïs, lépp lu la të bul ko, lépp lu la të ci lu bon, bu la tëyee boo bëggee mu yomb la, naanal sàngara. Ku naan sàngara def lu bon lu ne, parce que lim def lépp sàngara see leen ko teg. Moo tax kon gis nga fi ndaw si jaar ak ñoom, naan loon na leen sàngara, reyloon na leen bakkan bi, ba pare sàcc na ci ñoom secret bi ñu daa yéegee asamaan, dem na te lan soxla woon ba tey amuñ ko. Ba pare nag mu jural leen nag meram Yàlla. Ñu dem ba jant so bëgg a yéeg, mënuñoo dem, ñu jaaxle, jooy, réccu, xamuñu fun jëm. Benn yonentaa ji des ci kaw suuf bu nu war a gisee pour mu régler ko. Ñu dem ci Idriss, yonent Yàlla Idriss, ne ko ñun de dañoo am problème. Problème bi mooy dafa am lu ñu def. Mu waxal ko ba mu jeex. Idrissa wax ak Yàlla, Yàlla ne ko ah, Tooñ nan ma tooñ gu métti, waaye nag ci sart moom kay mbugal mënta ñàkk, dogu naa ci ba pare. Mbugal mi nag ñooy tànn mbugalam àdduna wala mbugalam alaaxira, waaye fokk mbugal am. Waaw, décidé naa man Yàlla fokk ma mbugal leen ci leen def. Ah, Idriss wax ak ñoom ne leen Yàlla de nee na fokk mu mbugal leen, yéenee tànn bu àdduna wala bu alaaxira. Waaye man de comme li ma leen di mën a xal mooy su ngeen dee tànn, tànn leen bu àdduna bi, ndax lu mu yàgg-yàgg dana jeex. Ca lan tànne mbugalam àdduna ma nag, Yàlla commencé leen mbugal bisu keroog ba fii may waxee yow ñu ngi ci mbugal. Yonent bi nee na saxar su takk foofu la jëm, ña nga ci benn xur bu naan Baabi la, Baabi la mi ngi ci biir Irak, ña nga leen wékk ñuy lang, léeg-léeg ngelaw li puus leen ñu dem ba jege ndox mu sedd, ña nga mar seen bët yaa ngi ko xonq cur, bu ñu demee bay jege ndox mi ceen gi xëccaat leen ñu soriwaat ko, waaye ab sawaraa ngi tàkk toujours fi seen bopp yi tiim, maanaam fi seen bopp yi lang ab sébb ngi fi tàkk bu dul fay guddi ak bëccëg. Sawara wu tàkk wala saxar su jib foofa la jib. Alxuraan ne wa ma nasala alal malakayni, alal malakayni bi Baabila. Ibnu Jarir at-Tabari nee na ma ngoog alal malakayni ci ñaari malaayka ya bi Baabila ca xurwu ñaan Baabil. Fan la ñan la? Mu ne Haaroot wa Maaroot. Lépp loo xam ne day tàqali nit ci xam-xam bu bon mang ca ñoom, waaye gisal li leen ko teg jigéen. Kon jigéen a defaat defet boobu, jigéen a defaat loolu ne weng ci histoire l'islam. Buñ ci jógee tuxuwaat di ñëw di ñëw ba ñëwaat ci beneen jigéen.